Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddiini rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalube yi, fu waay mën a nekk di dégg kaddu gi mbaa ngay gis jëmm ji ci barab bi nga xam ne mooy As-Samadiyya, di barab buy sonne tey itte woo xam-xam te di ko tasaare ci xam-xam yu wuute yoo xam ne doomu aadama bi dana ko soxla ci dundam mbaa mu soxla ko ci àllaaxiraam. Ki ci bopp bi di sunu sëriñ, di sunu xarit Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbakke, di ko nuyu, di nuyu bokki taalibe yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna ak bokki jullit yi. Ñu ngi woon ak seen mbokk Muxtaar Kébem Sëriñ Saalihu ci wàllu tarbiya muy yar. Defe naa coono yi nit ñi njëkkoon a jànkonteel leen di ay boroomi xam-xam, lépp aju ci yar. Xus nañ ci doonte lépp du mën a yembandoot, am nañ ci ay tomb yoo xam ne dana mën a nekk dat ku ca sukkandiku da nga mën a jàll ci yeneen bànqaas yi ca des. Xam naa buñ bëggee andiwaat tuuti ci tarbiya ci lennati boroomi xam-xam, daal di dugg nag ci suñ biir réew mi ñoom itam ak yar. Loola danañu yóbbu insha allahu rabbi ci ñu dugg ci Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, yarkat bu mag bu mag boobu yi, moom itam mu ak taxawaayam ak lim ci defar ak ñooña lañ ca defar ak ña ca des lañ ca defar, lépp rek mu delluwaat ci liggéeyub Sëriñ Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou ci tasaare xam-xam boobu ñu waxoon léegi. Tarbiya it di loo xam ne moo xajale doomu aadama ak mala, ndax xel mi nga xam ne moo tax ñu naan nit, xel moomu buñ ko yarul rek mu nitoo di ko bokk yi. Ndax dañoo wax ne lu judd rek rafet, wolof yi ñoo wax loolu. Fi ne amul benn liir bu ñaaw, liirub nit dafay rafet, liirub ginaar sax gis nga ko day briller, liirub xar, liirub lépp luy judd rek dafay rafet. Kon nag liir bu rafet bi juddu ñu teg ko ci berceau bi, dara manqué wut, kooku ay bokkam muy yaayam ak baayam ñaar rek a nekk seen kanam, ñu continuer di ko yar, toppatoo ko, taxawu ko ba bu ëllëgatee muy mag mu rafet ni mu nekkee woon liir bu rafet. Suñ ko sàgganee nag, wal iyaazu billaahi taala, moo tax nga dox ba yàgg nga gis nit koo xam ne dañ koo jam mu yàq boppam, xar kanam bi kenn du xam lu muy nirool, dugg ci ak banditisme ak criminalité ba kenn dootu xamante kooku lu muy nirool. Te kooku buñ ko andil, buñ la andiloon démbam, liir bu rafet la woon. Kon nag ku amul tàmbali bu rafet, li ñu waxee, li ñuy wax mujj gu rafet, mi ngi jóge ci ñu yar la. Loolu waral na nag Xasanul Banna daf ne yar du lenn lu dut fexe ba nit ki am fukki jikko yii yépp daje ci moom. Fukki jikko yooyu ku mu daje ci yow da nga nekk tànneef. Ba ca jiitu mooy ki ñu yar dafay doon ku bañ a tàyyel, dafay doon ku sawar, dafay doon ku nangu coona. Mooy jikko ji jiitu ci fukki jikko yooyu. Ba ca desit, nit mën naa am jom te yaram wa du tàggatu. Mu ne ñaareel tomb ba mooy muy kuñ tàggatu yaramam Ba nga xam ne bu sonnee du yàccaaral. Buñ xoolee jamono yi léegi ji, li ëpp ci xale yi, muy góor ñi muy jigéen ñi, ku ci sonn da ngay daal di saalit. Nit nag buñ ko yaree dëgg-dëgg, day ñeme coono ci fitam, day ñeme coono ci xelam, day ñeme coono it ci léppam. Moo tax mu ne ñaareel tomb ba mooy muy ko dëgër koo xam ne coono du ko taxa saalit. Ba ca des mu nekk kuñ tàggat ci xalaatam. Nit ni mën a saalitee, yaccaaral, yambare ci jikkoom, xalaatam mën naa gaaw a jaxasoo noonu. Léeg nga dégg ñu naan sama xel mi daa jaxasoo, xamatuma lu may wax, xamatuma lu may def, te lu tuuti rek moo ko fakkatal. Li ko waral mooy jikko ja, yar ba ca nekkoon dafa des. Énervé, perturbé, baat yooyu yëpp ak xalaq muy stress. Nit bu ko defee saxoo ko di ko dëkkoo, boroom xam-xam yi nee nañ loolu ci ñàkk yar la. Mag ñi dañ ne buñ dellu si waatoon ci àdduna, daañu fi fekk tawat yu baree bari yoo xam ne ñoom bàyyiwuñ ko fi woon. La tax tawat yi ñëw fa seen gannaaw nag mooy yar baa des. Ñeenteelu tomb bi Hasanul Banna wax, nit ki buñ ko yaree day nangoo doon ku mën a fàggu. Bu liggéey jotee day liggéey ak nu mu mën a liggéeyee, bu jàng jotee day jàng ak nu mu mën a jànge, waaye xaar ba am moyen door a liggéey, xaar ba am moyen door a jàng. La nga xam ne lépp lu mën a doon daal doo ko sabablu, da ngay bàyyi ba mu ñëwal la, bettal la boppam. Hasanul Banna nee na loolu bokkul ci yar. Nekk noonu dafa war a doon borom pas-pas bu dëgër te mucc ayib. Foofu nag danaa fi taxaw bu baax. Pas-pas bu dëgër bu mucc ayib mooy ban? Mooy nit ki pas-pas biñ ko yar, mu judd ca, màgg ca, te mu wóor ko ne amul beneen pas-pas. Ni ki tey bu ma doon jox misaal rek, Tuubaa gi ñu dëkk, sa maam dib taalube, sa baay dib taalube, nga juddu dib taalube, te taalibe defu la lu dul defaral la, nga xëy xëy bàyyi ko fa di tokkamtiku ak di tooyortu ak di séentu yeneen mbir yoo xam ne yooya mbir du sa mbir yow. Ak ku ko fa mën a andi nag, pas-pas yu bees la yoo xam ne amagoo ci benn garantie. Loolu su boobaa day dàqonte akuk tarbiya. Kon bokk na ci ku ñu yar pas-pas bi nga xam ne xam na ne beneen mënu koo gën a dëgër, muy ñu yar la, xamal la, nga xam kan mooy sëriñ bi, yàgg ci yoon wi, xam doxinu yoon wi, tëb tëb seet seet lenn tukki dong nga tax laa soppiku. Nga xam ne ngaa dem cim réew rek fekk fa waajoo xam ne la muy sol xëy na wóot naag sa coleenu réew, melokaan wa wóot naag sa melokaanum réew, nga tëb dugg ci rek ci roy, te fekk duggoo ca ci ak settantal. Bokk yi, loolu ak ñàkk yar la. Nit ku ñu yar dëgg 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 mooy nit koo xam ne dara du ko soppi lu dut bala koo dara soppi dana jàngat la koy soppi ba xam daa gën wala lam nekk gën. Moo xam nag ki soppi pas-pas bi daa ñëw jóge ci bitim réew ñëw sam réew ba dugg sab dëkk, wala muy loo xam ne nga ko gis ci réseaux sociaux yi tax nga daal di tëb toppandoo ko, wala nga gis ko ca réew ma nga doon jëndee ji bagage. Ñu ci bari ci yi nga xam ne ñi ngi jaayee ko jënd, buñ demee ci am réew ñaari yoon ñett, da ngay daal di gis ñu ñëw soppi ko waat dox aw doxin, wane ne xëy na ca réew mañ jógee ñooña nañ mel, loolaay pas-pas, loolaay diine, te fekk loola xamuñu loolu problème culture rek la. Danaa ci dugg nag tuuti. Li bari ci mbubb yi ñuy jaay ñu koy sol muy niroog mbubb yi bitim réew, kooku ci problème commercial dong ci la aju, ci problème développement économique képp ci la aju. Seen borom réew yooyu la ko jaay. Soo jëloon ab Lagos wala nga jël ab Anango wala nga jël ab xaftaan bëgg leen koo solloo, dañ naan la su ma nekkee ci biir kër gi mën naa koo sol, waaye rus naa koo sol ci bitti. Kon kooku mi ngi garder culture am, kooku mi ngi garder économique réewam, fas na yéene du jëndi dara loo xam ne am réewam dañ ko am. Misaal ma mooy am na benn naar Casablanca lañ nekkoon. Ah, man bu ñëpp solee yëre yeneen, man ma sol yëre Sénégal, ay xaftaan ak caaya ak forog ba yàgg wàjj na ma: "Waaw yow, lii lu muy jar?" Ma ne ko: "Ah, lu mu la jaral?" Daal di ko ne: "Waa sama waa ji ma àndal moom lim sol lu muy jar?" Mu ne ma: "Ah, lii de moom xam naa li muy jar, boo demee marché sàngam à peu près daal boo amee 12 000 francs da nga ko am." Ma ne ko: "Man lii ma sol lu mu la jaral?" Mu ne man lii moom xam naa ku ko doon jënd lu mu dee dee da nga ko jëndee 60 000.
Te fekk kan mbubb mu yemamaay laa sol, wax dëgg Yàlla àggul sax 5000, ndax mbubbi léngoo yi soo ko ñëwee ñëwub simple ñaare du seer. Ma ne waa ji gis nga ko nii fii ne respect bi ma respect mooy respecté bi ma respecté sama culture. Kon ma naar bi ma ne ko teema laa may mbubb mi, mu ne ma waa mën nga ma koo may. Ma ne ko su ma la ko mayee da nga ko xëyee? Mu ne ma déedéet, ndax rus naa ko sol ci sama biir réew. Li ma mën daal mooy jour bu ma liggéey mën naa koo sol ci kër ga. Ma ne gees waa ji ne ko gis nga ko nii, wóor na ko ne mbubb mi suturaal na awra, mbubb mi mbubb mu jekk la, waaye rus na koo sol. Niki noonu ni ngay jaamoo sa boroom di jaamoon wu wér, nga xam doo ko jaamu ci Yàllaa ma defal su noppee def ma baax, doo ko jaamu ci affaire bi baax na kon naa góorgóorlu su taxawee rek ma baax. Kon pas-pasub jaamu Yàlla bu dëgër këng ci ki ñu yar danga koy fekk ci moom ñu yaraale ko ca. Bu julli jotee mu julli, bu woor jotee mu woor, buy joxe joxe ngir Yàlla. Loolu lépp ci pas-pas bu leer boobii mi ngi jóge ci tarbiya. Nekk noonu nit day xeex ak bakkanam. Xeex ak bakkan nag bu ñu ko waxee lu yaatu la. Fi ne ñàkk muñ, am sant, jàq dal, yooyu yëpp ci xeex ak bakkan la. Am na ñoo xam ne bu ñuy ñàkk rek di ñëkki. Ñëkki mooy lan? Dal di fàtte seen bopp, ñàkk jom, dugg ci ay mbir yu kenn xamut yooyu lan la. Loola ci ñàkk tarbiya ci la bokk. Wala ñu am giijal dal di bew, dootuñ xamati, dootuñ waxati kenn ci ñi xamoon démb mbaa ñañ doon waxal démb. Loolu bokk na ci ñàkku tarbiya gu mag. Xeex ak bakkan ci joxe, tabe, lewet, yiwe, yooyu yëpp bokk na ci mbokk yi yar bu rafet. Mooy point juróom-ñaareel ba. Bu juróom-ñetteel ba nag muy koo xam ne day organiser ay mbiram, ay waxtoom daf koy organiser. Waxtu wu jot ak lam ca war a def bu jotee mu dem defi loola. Moo xam ak jaamu la, moo xam ab liggéey la. Su dee ci wàllug nawet ba, soo nekkee Ndakaarook beneen réew mu mën a doon di liggéey ba nawet jot, la Sëñ Abdou Lahad Mbàkke radiyallaahu anhu daan wax, dellu ca tool ya jot na nga dem dellu ca tool ya. Loolu bokk na ci organiser say waxtu. Niki noonu itam boo tolloo ci jàng nga jàng, soo tolloo ci def formation nga def formation, soo tolloo ci sos dara it nga sos dara. Loolee ngay sos nag ak lum néew néew nga jéem koo développé, muy nga jëmee ko kanam. Loolu bokk na ci bokk yi yar bu baax. Niki noonu nit kuñ yar danga koy fekk muy ku xéer ci waxtoom. Xéer ci sa waxtu nag mooy doo caaxaan, doo sàggan, doo bàyyili ko. Xéer ci sa waxtu, borom xam-xam yi dañ ne al waxtu kas sahmi, waxtu daa mi nekk fet. Fet nag boo ko xasee ba boyal moom dem na, xaaru la. Yeneen borom xam ne al waxtu laa yantaziru ko, temps du la xaar. Lu la dul xaar nag yow danga koy xaar bu ngeen bëggee ànd, waaye bu fekkee lii du la xaar te yow xaaroo ko nag, ñaar du ngeen mën a ànd. Kon xër ci waxtu, ci bu jaamu Yàlla jotee nga jaamu, bu liggéey jotee nga liggéey. Xër ci sa waxtu itam, soo waree toog ak saw nit nga toog ak ñoom. Xër ci sa waxtu itam, soo waree dallu nga dallu. Loolu bokk yi bokk na ci yar bu rafet. Point juróom fukkeel ba mooy ngay doon koo xam ne da ngay jëriñ keneen. Ki yées ci nit ñi daa bokkut ak ki gën ci nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci nit ñi. Loolu Cheikh Saliou Mbacké daan wax, ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci nit ñi. Maanaam ki gën ci nit ñi ci ay jikko mooy ku gën ci nit ñi ci jëriñ leen ak jàppale leen. Xayrukum xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ñoñam. Wa xayru naasi anfaahum linnaasi, ki gën ci nit ñi it moo ëppal nit ñi njariñ. Waaye koo xam ne ananiya, nga xam ne loo am rek yow yaakaar nga ne yow rek yaa war a am, yow rek yaa war a wér, yow rek yaa war a xam, yow rek yaa war a tedd, waaye yéene woo nit leneen. Loolu bokk na ci ñàkkub yar. Ku yaru day jariñu tey jariñee, day yiw tey yiwal, day defaru tey defare. Kooku mooy nit ki ñu taamu, mooy nit ki yaru. Ngeen gis muy wàcc Sëriñ Murtada Busa moo ci leeral taxawaayu Arafa. Moom lañ jokkal noonu. Moom itam comme jekku na position muy envoyé taxawaayu Arafa ci noonu mu ko gisee. Kon nag ñu ngi woon ci yar ba tey, muy nit ku ñu yar dafay jariñ keneen gannaaw bu jariñee boppam. Loolu mooy Li olof tuddee doomi ñëpp, dañ ne ku baax rek ñëpp la jur, ndax koo dajeel danga ko jox cërub way jur, mbaa nga jariñ ko ci sam xel, mbaa nga jariñ ko ci sa doole, mbaa sa alal. Ku baaxul nag moom dañ koy bàyyeeg ndeyam ak baayam kese ñoo koy jur. Defe naa loolu kuy baay mbaa ngay yaay war ngaa ñaan doom joo xam ne dafay jariñu tey jariñe, dafay baax tey baaxale, day yiw tey yiwale. Insaan naafi li ghayrihi, nit koo xam ne dafay jariñ keneen ku dut moom. Ñi ngi ci seen émission bi yar ba tey, àndaat ko ak yéen rek, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké. Sëñ Mourtada Boussa dugalal nañu ci lenn ci Arafa, moom ngeen gisoon vidéo yi doon wàcc. Kon ñu continuer ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne mooy yar te itteel lool ci jamono. Am na beneen boroom xam-xam nag daf ne yar mooy waajal nit ki ci mbooleem wàllam yépp. Nit nag ku ne xam ne dafa am wàll goo xam ne ak doomu aadama la, muy nekk doon gim doon nit. Côté bi nga xam ne wàllu gëm Yàlla la, ni mu war a gëme boroomam. Côté bi nga xam ne boppama, ni nga xam ne ni la war a waajale bakkanam ak la ca war. Niki noonu côté xelam, mu defar xelam bay borom xel mu baax mu ñuy jariñu ci am xelam, ginnaaw bu ci jariñoo moom itam ñëpp mën caa jariñu. Waaye nag nitu ñëpp itam nag koo xam ne da ngay ñëppe, koo xam ne yonent bi saa sallam ne al mu'minu ilfun ma'lufun laa xayra fi man laa ya'lifu wala yu'laf. Koo xam ne dañ koy miin, loo mën a jàmbat dem ñemee dem ci moom jàmbat ko ko, su dee sàkku ndimbal nga dem nga ñemee dem ci moom sàkku ci moom ndimbal, su doon yeggale dara it nga ñemee dem ci moom jox ko ko mu yeggaleel la ko. Loolu benn par benn danañ ko ci indi incha allahu rabbi ci côté yi doomu aadama yi. Waxoon nañ wàllu gëm Yàlla am ne bu setul rek yomba yàq, bu dëgërul rek yomba dindi. Gëm Yàlla ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale, nga xam ne imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa du baqain maa lahu nihaaya. Gëm Yàlla googu mu jëmbat ci xoli taalibe yi. Mas maa def benn conférence Maroc te ay naar kese fa nekkoon, waaye ñoom boo nee alxuraan xam nañ ko, boo nee xadis xam nañ ko, waaye boo waxee waxi sëriñ bi ni muy dalee ak ni muy gaawee ak ni muy gaaw a dugge moom mooy leen di jaaxal. Keroog seen agenda yi ñu yoroon ci lañ doon bind bayit yooyu nga xam ne ay benn benn bayit la yu may dugal ci biir waxtaan wi, ni mu leen intéressé woon noonu lañ ko daan dugale. Tey nag bu fekkoon ak faiblesse la, da ngay dem foofa defe ne ñoom dañ laa raw ci lenn mbaa dañ laa ëppale lenn ba doo andi sa marchandise. Ndekete yoote yow sa marchandise sax boo ko andi woon mooy gën a jar seen marchandise ya. Te mooy waxi Sëriñ Tuubaa ni muy gaaw a dale ak ni mu koy tënkee ak ni mu koy indee. Naa dañoo mujjoon di laaj naan est-ce que kii sax moom mook Imaamul Xasaali nuñ def ci jamono, te Imaamul Xasaali 505 la fi jóge, kon loolu yàgg na lool ci gàddaay gi. Kon nit ki gëm yàllaam sax ci moom bam nangu ko wane feneen, te jaamu ko digganteem ak boroomam, digganteem ak moroomam jaamam, mu xam ne jullit yépp ay bokk lañ. Loolu mbokk yi kuñ yar moo koy def. Bi ki des sa côté bakkan nga aar ko. Bakkan nag danañ ci gën a ñëwal ci leeral ci kaaraangeel bakkan. Bakkan fi mu taxaw placé fi ci nit dafa bari, ndax bu bëgg-bëgg amee bakkan a nga ca, bu tiitaange amee bakkan a nga ca, bu bon amee bakkan a nga ca, bu baax amee bakkan a nga ca. Nit ku baax moom ku ne xam na ne mooy borom bakkan bu set bu sell. Waaye mbokk yi, bakkan nan lañ koy aare? Li ëpp ci nit ñi ñi ngi rey seen bopp ginnaaw buñ toppee seen bakkan. Danaa ci andi nag ay jawaanib yu néew. Nit ki mën naa am alal ju dul jeex, topp ci bakkanam bam gàttal aw fanam ci lekk ga goo xam ne du organisé wu, naan goo xam ne du organisé wu, sexaam côté santé mit du ko organisé. Wala xiyaas billahi taala, loolu lu social la, lu leer la. Waaye nit itam mën naa topp bakkanam ci cànkute ak mbon. Bokk na ca naan sàngara, teqale kook sam xel waxtu wu nekk ba mujj nga sëxin ba mënatoo koo bàyyi. Tox liñ tuddee yàmba Ba mujj nga yàq sa bakkan ba kenn dootu la mën a jariñooti, mbaa ngay jaay dorog, mbaa nga di ko jëfandikoo. Moo tax boroom xam-xam yi dañoo dogu ci dajee ne 1000 dof cib dëkk moo gën benn saay-saay cib dëkk. Loolu naqaree lijjanti la. 1000 dof cib dëkk moo gën benn saay-saay cib dëkk. Ñu ne ndax lan? Ñu ne 1000 dof yépp mënees na leen a sàkkal pexe ci anam yu bari. Mënees na leen téye ci kër yi ba duñ wëndeelu. Mënees na leen defal loo xam ne sax seen dangar day wàññiku ba dootuñu lore. Te loolu boo demee fi ñuy faje ñu manqué xel ñi, da nga fa gis koo xam ne buñ ko bàyyi woon ak dooleem xay am, waaye limité nañ doole ja ba mënatut a lore. Kon lu ñu bari bari rek mënees na leen a régler ba duñ gaañ kenn, kenn du leen gaañ. Benn saay-saay nag cib dëkk, li tax mu yées mooy kiy jaay dorog ci dëkk bi,
mbaa mu fiy jaay yàmba, mbaa mu fiy def lépp lu ñuy tere lu mu mën a doon, kooku foo ko fekk day am doole. Day am doole ci kàttanu yaramam, day am doole ci xel ba am ñu bari ñu koy jàppale, day am doole ci finance ba lu jóg mu mën ko régler. Kon nag jaaykatu yàmba bi bu nekkee ci biir dëkk bi di jaay yàmbaam, yor ay milliards am, wala muy jaaykatu drogue ba, nga porté ko plainte, kalaame ko fa nga ko war a kalaamee, mu dem sotti fa alal ju dul jeex, ñu bàyyi ko mu dem, wala sax doo am fitwa, mu continuer di yàqal, di la yàqal say doom. Léeg-léeg rek ab xale nga ko ay sagaram, lu ko waral ñu ne daa tux yàmba, ñu ne ku ko jaay, te ka koy jaay nga ci biir dëkk ba, doole jëm am xel ak xel ma ak alal jaa tax kenn mënut a wax mooy kan. Moo tax kon kenn kooku boo ko xoolee moom mi nga xam ne ab saay-saay la, balaa yàgg, balaa def 10 at, dana dofloo ay junni junni dof, dana yàq junni junni dof yoo xam ne waroon nañu mën a am métier. Ginnaaw Yàlla moom mooy yàq métier ma. Moo tax ñu ne kon benn saay-saay cib dëkk moo gën a bon 100 dof cib dëkk, ndax day yàq te doo ko mënal dara, te ak yàqam kenn du ko mën a feeñal, te ak yàqam amul fu muy yem. Moo tax kon nit ci wàllu bakkanam mu yar bakkanam ba teg bakkanam ci loo xam ne du lor boppam, waaye tegaat bakkanam ci loo xam ne it du lor moroomam. Daanaka nag bakkan moom ak xel dañoo dend. Côté xel beet noonu la mel, ndax nit ki su xasee ba yàqu cim xel, di yàqe cim xel, ku ànd ak moom mu yàq la cim xel, kadalika mook borom bakkan ba rek ñooyam. Ndax xel dafa war a doon lu sell, dafa war a doon lu war a xam boroomam, dafa war a doon lu jëriñ am réewam, dafa war a doon xel dafay yokku ci anam goo xam ne nit ki day jariñu, mën a jëriñ keneen. Niki noonu itam ci côté social am, muy nit koo xam ne ku social la. Nit ñu bari mën nañoo jaamu Yàlla mi seen boroom kese kese, mën nañoo defal seen bopp it mi nga xam ne mënuñoo teqali ko moom, waaye amuñ njariñal keneen, amuñ njariñal keneen ci tasaare xam-xam, amuñ njariñal keneen ci joxe alal, amuñ njëriñal keneen sax ci laabiire. Defe nañ daal lépp rek li olof naan tuba yi paate képp ca bolle, nga xam ne moom daal mën nañoo lijjanti seen bopp. Su ko defee nag mbokk yi, ñu ngi ci biir émission bi ci As-Samadiyya, muy émission tarbiya wala ñu tudde ko yar. Yaakaar naa jaar nañ ci boroom xam-xam yu bari démb, waaye nag ñi ngi dugg nag ci sunum réew tey, incha allahu rabbi, ak yéen seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké, fii ci jàllalukaayu wax li ñu tuddee As-Samadiyya, te sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou nekk ca bopp ba. Omar ibn al-As nag mosoon naa wax wax ju am solo joo xam ne ba fi mu nekk nii lu yéeme la.
Dane: maarufu zamanina munkaru zamanin
qad mada, wa munkaruna maarufu zamanin lam yaati. Wax ju ama am solo la. Nee na ñun dey lii ñuy def bu mag ñi dikkoon duñ ko ñemee def, te nun ñii noo ngi def loo xam ne bu ëllëgatee bu gone yi dikkee dañuy jàpp ne loolu rek lañ war a def. Maarufu zamanina munkaru zamanin qad mada. Lii ñuy def mag ñi ñeme wuñ ko woon a def. Wa munkaruna maarufu zamanin lam yaati. Nun ñii nag lii ñuy def bu ëllëgatee gone yi dañuy defe ne loola lu baax la, ndax mbon nga day bari bañ sunu càggante ñoon dañ ko def muy aw yoonu njub.
Foofu nag kon ci ngay déggee ne ndekete li wéy ci waxi Omar ibn al-As waxtu wu nekk la wéy, ndekete moo gën lay ñëw. La wéy bu dee gën lay ñëw, kon lay ñëw waxtu wu nekk day gën di yées. Loolu nag tom bu am solo la bu mat a mualaja te bañ ko ba bëstal, mu lu mat a faj la te bañ koo wayafal. Ndax buñ xoolee sunu mag ñi nun, danañ leen fekk ñu yoroon ay yar yu rafet, waaye danañ leen fekkoon ñu yor pas-pas yu dëgër, daañu leen fekk ñu yor ak sax ci mbir ba dara du yomb mu kenn ku leen ci jëlee. Buñ duggee nag ci loolu, balañ cee sori, dañuy dugg ci liñ lan mooy aada ak baax. Ndax aada ak baax ci la mag ñi ëppoon lu ñu yar, nga xam ne liñ daan def ak wax di ko tere, xamuñ, amuñu ci woon nas, amuñ ci woon texte, maanaam amuñ ci woon fenn fuñ mën a sukkandiku ne fii lañ ko waxee. Te ñaare suñ diglee da nga fekk lañ diglee sharia santaane ko, suñ dee tere da nga fekk la ñuy tere it sharia tere ko. Nga xam ne am na luñ baaxoo woon ñoom, jëmbat ko ci seen bopp ba mu màgg ca, ñu jëmbat ko ci seen ñoñ ba mu màgg ca, te loola bi diine dikkee dàq ko. Aada nag buñ ko waxee ak sharia, lan mooy teqale bi? Aada day soppiku ci kemtalaayal ñooñ aada. Mali mën nañoo aadawoo loo xam ne Sénégal duñ ko aadawoo, Sénégal mën naa aadawoo loo xam ne Burkina Faso duñ ko aadawoo. Kon aada day soppiku. Sharia nag moom bu dikkee du soppiku, nam jóge woon Màkka ba bisub tey bii rek noonu lay mel. Loolu mooy teqale diggante aada ak sharia. Aada day soppiku kemtalaayal ñooñ dëkk ba, sharia nag ñooñ dëkk ba duñ ko soppi, moom moo leen di soppi. Moo tax boo xoolee Hind, soxna si Abu Sufyaan, keroog ba ñëwee ci Yonent bi salaa sallam ne ko dañuy jaayante si, Alxuraan daf ko ne: yaa ayyuhan nabi ida jaaka al muminaat yubayi'naka ala an laa yushrikna billahi shay'an. Délégation jigéen ñii buñ ñëwee ne dañuy jaayante si ak yow, la ca jiitu mooy buñ bokkaale ak Yàlla dara. Bokk na ci lañ doon lim ci Alxuraan rek mooy wala yazniina, bu ñu njaaloo. Keroog Yonent bi saa sallam di jàng aaya bi ba agsi ci wala yazniina, te bu ñu njaaloo, Hind da ko ne: hal xurratun tazni, ndax nag gor su ñaari way juram di gor, yaayam ak baayam, ndax kooku dana njaaloo? Nga xam ne laaj na ko laaj boobu, daf ko wan ne ko nun islaam taxuñu koo bàyyi, waaye sun aada ko nanguwul. Hal xurratun tazni, ndax as gor su jigéen dana njaaloo? Kon loolu aada la joo xam ne bi islaam dikkee kon daf ko ta'yid, daf ko dëgëral. Mag ñi nag noonu ñu daan yare ci ngor, daan ko yare ci baax, nga xam ne naan yow day sa baaxu maam lu am solo la, sa maam baaxoo wutoon lii, sa maam baaxoo wutoon tëgg, sa maam baaxoo wutoon fecc, sa maam baaxoo wutoon sol yu gàtt, sa maam baaxoo wutoon yu baree baree bari. Baaxu maam boobii ci la mag ñi sukkandiku woon ba defar seeni jikko, defar seen jikko yu ñooñ. Baaxu maam yeggoon na ci dëkk bi sax par catégorie lañ daan ànd. Ñi nga xam ne ñoo bokk lu seen maam baaxoo, ñooñu ñooy ëpp lu ñuy fréquenté, lu ñuy toogaaleeg ñi nga xam ne seen maam baaxoo wutoon loola, ndax dañ doon bañ booba jikko yi wàllante. Biñ demee nag ba nga xam ne léegi jamono juñ toll alal moo am favori, moo nekk ci kanam, ak siiw, nit ki bu siiwee rek ak lu mu mën a siiwee nag loola baax na ci gis-gisu ñennat. Ci la aada yooyu fare effacé wu, néew rëdd, kenn xamatut, kenn mënatut yar sa doom yar ba ca war. Bu njëkk boobu masaan dem ci dëkk rek, ni dëkk bi di bindoo ci ngay xame ñenn ñu nekk ñooy ñan.
Am na ñuy dëkk penku, am na ñuy dëkk sow, am na ñoo xam ne ñoom seen kër danaan leew, am ñoo xam ne seen kër sañ naa yëngutu
ak yu baree baree bare. Nga xam ne dañ naan la yow bu ma la munta yarit bul ma yàqal. Noonu la ma ngi daan dundee. Su ma la munta andi ci samay aadaat, yow bu ma andi ci say aada. Léegi nag bi ñu demee ba dëkki taax yi, teeru yi bari, kër yëpp sësaloo, te kër yi xaalis rek koy andi, waaye du lotissement boo xam ne dañ koy séddale ci norme. Ni kër yi jaxasoo léegi, nga xam ne kër gu ne sañ naa sës ci kër gu ne, noonu la dem ba doomi ñenn nat ñëw yàq doomi ñeneen. Ñi daan wax ca kaw dem nañ ba léegi dañ ne la boo waxul ca kaw sax doo nandate. Ñi daan sol yu gàtt yu bon dañ ne la sax yow boo solul yu mel noonu sax doo nandate. Ñi daan yàq seen karaw wat genn wàllu bopp ba dañ naan la boo mënta wat sa genn wàllu bopp sax doo nandate. Ñi sañ a jël seen bakkan samp ca jaaro, ñun la yow boo ko deful doo nandate. Ñi sañ a jël seenum nopp bënn ko def ca jaaro, ñun la boo ko deful doo nandate. Ila axiri yi ak ñiy sol yu gàtte ak yeneen ak yeneen. Culture yu jaxasoo yooyu nag, aada yooyu nga xam ne mag ñi dañ koo garde woon, ne ña dëkk côté sangam ñoom boo leen déggee ñuy coow bu leen àtte ji, maanaam bul dem bu leen tere seen coow li ndax sañ nañ ko. Soo leen déggee ñuy tëggit sañ nañ ko, waaye nag yow nag sama doom ji wala sama soxna si yow doo ko wàlli, doo fa dem, ndax boo fa demee dañ lay yàq. Léegi nag bala ngaa am xaalis sax da ngay tëgg ko fecc, wala ngay ab fecckat nag ak ku la mën a jur rek fecckat rek, doon ab caaxaankat rek, comédien. Soo ko defee léegi nga am alal ju dul jeex. Kenn ku nekk nag fas la yéenee xam, bëgg laa xam, ba bu ñu nee diwa ngay dem barab sàngam sax, kër ga muy dem ñooñu dañ koy ndamoo, te ab fecckat képp la ak ab taasukat. Loolu nag mag ñi ñoom dañoo jëloon ngor ak aada ak baaxu maam. Fàtte baaxu maam dana tax nit ki fàtte boppam, bokk yi. Te nag benn boroom xam-xam nee na ñi yées ci nit ñi mooy ñoo xam ne dañoo def seen diine muy po. Defe nañ ne diine fa ñoom mooy po, ku munta fo rek amoo xamoo mënoo bokkoo. Loolu bokk na ci li nga xam ne yarub léegi boo gisee mu të, da nga sonn ci sa doom mu dem ca marché ba wàcc, nga gis ko mu sol mbaa muy waxe mbaa muy defe noo xam ne yow ca seen dëkk xamoon nga ña ko daan waxe ak ña ko daan defe, te yow mii ko xam waroo koo defee, sa doom waru koo defee, sa soxna warut a defee noonu. Lépp ñu dugal ko ci at-taxaddur ak at-tamaddun. Waa léegi dañoo am ay civilisation, dañoo avancé, loolu lañ ko tuddee. Loolu bokk na ci li nga xam ne yàq na société bi ñu nekk ba léegi. Liñ tuddee mbañum rus daañu ci ñëw léegi, kenn xamatut nuñ koy fàggoo. Mag ñooñu it doonoon ñaari xaaj. Ñoom doonoon nañ ñaari xaaj ba ñett. Ñoom mag ñi amoon na luñ fi daan wax ay buur ak i jaraaf, mooy borom ndombal tànk yi. Am ñu fi daan wax ay sëriñ ak ñoo xam ne ñoom niti aada lañ, muy dañoo yem nit ku duñ ay boroomi ndombay tànk, duñ ay sëriñ, waaye nag ñoo moom seen bopp. Buñ tàmbalee ci ñi njëkk muy borom ndombal tànk yi, am na lu ñu daan yare ñoom au fit ak ñeme lañ daan yare seeni doom, daan ko yore seen bopp. Buur boo mas a gis fu boroom fu doomam duggee néegu góor, tàmbale na koo dugal armée, lañ tuddee armée fa ñoom, muy entraîné ko, ñemeloo ko, di ko toroxal, di ko sonnal, ngir bu ëllëgatee nga jàpp ne kii mooy sa kuutaay, bu ëllëgatee boo faatoo wala nga tële moo war a yore nguur gi. Ñooñu nag ak shajaa wal iqdaam ci lañ daan yar seen ñoñ, mooy amal jom, bul dellu gannaaw, soo waxee bu ko dara dindi, ku ko nar a dindi itam seq koog moom. Buur yi ñoom itam seen façon yar noonu la woon. Gëstu bu gàtt nag des na ko ci jaarale, muy yàqu-yàqu ak jamono dafa yóbbu ñu bari ci erreur, ñu wax li ñoo naase erreur. Fii ne buur yooyu nga daan gis ñuy ay buur, defuñu woon seeni doom ay buur, dañuy njëkk a def seen doom ay baadoola.
Jàngal leen ba ñu xam, yar leen ba ñuy bëgg alaku. Liñ ci jublu mooy bu ëllëgatee ñu mën a yore la seen baay yore woon. Biñ demee ba jamono yàqu nag, nit ki bu dee buura day def doomam buur. Gone gu ndaw bu dee buura, su màggee baadoola lay doon, loo ko mën a jox yi fi baadoola la cay def. Mën naa ci jox misaal mu gàtt rek ci réew moo xam ne ak royaume lañ gëm, muy ak malakiya, wala ñu ne mooy ak nguur. Mbooleem ñay yor nguur ga, buñ tolloo ci jàng, dañuy mel ni ñu leen bëgg a faat. Buñ jógee ci jàng, mbooleem làkk yépp nag, langue yépp la ñuy jàng, luxal arabiya, ingilisiya, faransiya, lépp. Su seen njàng ba mokkee, ñu yóbbu leen armée, fexe ba ñuy ay lieutenant colonel. Suñ jógee ci armée ba, ñu yóbbu leen bitim réew, def ñu defaat yeneen formation yoo xam ne dañ koy kawee waa réew ma. Ba bu ëllëgatee nag, bu xat dammoo ba ñuy buur ñoom, da nga leen fekk bu dee lànga ñu mën a wax làng yëpp, lu mën a doon ci yi nga xam ne dañ ko war a soxlawoo, nga fekk aw yaramam mate ko, am xelam mate ko, jomam mate ko, aw fitam mate ko. Noonu la buur yi daan samp seen nguur ba fi ñu toll nii itam, ñi nga xam ne bëgg nañoo am nguur, noonu lañ koy sampe. Li ci amaat ci soppiku nag mooy nun ñi nga xam ne duñu woon ay buur, suñ jekkee nun ba am dara, dañuy bëgg a doon ay buur. Te buñ doonee ay buur, def suñuy soxna ñuy buur, def suñuy doom ñuy ay buur. Doom jooju du jàng, kenn du ko xamal, du yaru, kenn du ko yar, du amu fit, du am leneen, te du dégg mukk nag du noonu. Li muy nangoo dégg rek mooy yaa wax dëgg, yaa fi nekk, yaa ko sañ. Kon foofu buur yi gañee nañ nu fi nun sëriñ si, wala nun ñi nga xam ne ñoo nekk ci population bi. Am alal bu mu tee mukk sa doom war a jàng, am barke bu mu tee mukk sa doom war a jàng, am alal bu mu tee mukk sa doom war a liggéey, am barke bu mu tee mukk sa doom war a liggéey. Foofu kon buur yi, ceddo yi gañe nañ fi ñu baree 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 bari, ndax ñun dañoo defee ne rek soo xasee ba am ba gijal rek, sa doom doomi patron la war a doon, wala muy doon doomi luñ tudd daal ca la nga doon yow. Fekk sa doom mën a gudd doon li nga doon mukk, li fekk jaarul fi ñuy war a jaarale góor, te mooy defar ko, yar ko. Kon ceddo wala ñu tudde ko buur, ca la ñuy yar ñoom mooy bul arrière, say wax bu ko kenn dindi, sa njàmbaar ku ko sikk sàkka wan ko ko, wan ko doole. Loolu kon mooy yaru buur ya ca dammeel yaag teeñ yaag yu baree baree bare ci yi nga xam ne ñu ngi leen di tudd. Bu ñaareel bi mooy sëriñ si. Ginnaaw buur yi nag, sëriñ si ñoo fi nekkoon. Ñoom seenub yar dafa delluwaatoon ci xam ye way kan, xam ne doomi gor nga, doomi jullit nga, doomi nit ku baax nga. Baat yooyu ci la sëriñ si ñoom tënku woon. Te li ëpp ci sëriñ si nag duñu woon boroomi xam-xam ci benn, duñu woon boroom xam-xam ci langue arabe, duñu woon boroomi xam-xam ci langue français, duñu woon boroom xam-xam ci lenn. Seen teggin yi ñu am ñoom dañ koy donnante rek ak royante. Sama baay daal, ginnaaw man xamoon naa ko, ku yiw la woon, ku ñëpp xam, rus naa def ci pénc mi wala dëkk bi wala tund wi wala réew mi luñ may xeebe. Allahu akbar. Kon loolu lu mu jële ca baayam la, waaye boo ko won ne woon lan mooy tarbiya ci benn làng, du la ko andil. Waaye ginnaaw tënku na ci na baayam meloon nag, la baayam di sol muy sol col mu mel noona, na baayam daan waxe muy jéem a wax wax ju mel noona, la baayam daan def muy jéem a jëf jëf ju mel noona. Loolu mooy teggi ni mag ñi, waaye duñ woon boroomi xam-xam. Li ci ëpp nag laa wax yu mënoon a xam li ñuy wax fuñ ko teg ak li ñuy def fuñ ko teg. Waaye daal xam ne ni diine moom mooy seen bakkan. Ñu sàmmoonteeg diine, bëgg diine, di jaamu Yàlla. Mag moom mën a doon balaa def dara ca dëkkam, da nga fa gis ca nam ma ne ca la tudd jaamukaayu Yàlla fa doolam toll mu defee ko noonu. Donte ay sàkket lay wërale muy jàkka ja, loolaay jàkka ja. Donte ay seng lay wërale muy jàkka ja, loolaay jàkka ja. Su demee mën ko tabax nag, tabax ko ca nam ma ne, lu mën a xew rek dana tàggat boppam ci jaamu Yàlla, tàggat ca waa dëkkam, Ak ñoñam. Diine jaral leen lépp nag, ñu koy doxe di ko waxe ci colma, ci waxin wa ak ca njàng. Loolu moo waraloon kaa ngi Alxuraan yi bari lool, ndax Alxuraan moom daa gën a yomb jàng arab. Kenn ku nekk sa doom ju góor ak sa doom ju jigéen, dangay fex ba ñëpp mën Alxuraan. Alxuraan jooju nag, bismillahi rahmaani rahim képp duñ ko mën a tekki, waaye mën nañoo tàmbalee Baqara ba Naasi ci góor ga, mën a tàmbalee Baqara ba Naasi ci jigéen ji. Ba ca deseet mooy di woddoo lu jot, di sol lu jot, toog ci biir néeg yi, bañ di génni cambal cambal yi. Loolu lépp mag ñi amoon nañ ko ci yar boo xam ne xamuñu woon sax ne Alxuraan tere na ko, wala bañ ko xamoon itam xamuñu fu mu ko teree, waaye terewul nag appliqué nañ ko, tatbiq ko ci seen bopp ak seenu njaboot ba ñu miin loola, màgg ca, tàmm ko, def ko muy seen diine. Waraloon na soo dem soo masaan dem ci kër, ab dëkk sax laay wax, gone jigéen yépp dañuy daw nëbbutu ji. Léegi rek ngay dugg ci dëkk dajeeg ñëpp, kenn ku nekk di kii, waaye ba masaan dugg ci dëkk, gone jigéen yépp dañuy daw nëbbutu ji. Nëbbutu googu it, seen néeg yaay daf daan am buntub sarale ak néegu ginnaaw. Suñ jaaree ci buntu sarale ba, làqutu ci néeg gannaaw ba, ba ñuy soxla kenn ci ñoom, suñ ko wooyee nuyoole ko gan gi, ñoo xam ne kii kat xëy na day dox si soxna, wala ñu woo ko nuyoole ko ak gan gi, ñu xam ne kii kat mbokkam la, nijaayam la, waa mbaa bàjjanam la, mbaa maamam la. Loolu teggin yooyu bi Alxuraan dikkee daf koo saxal. Waqarna fi buyutikunna, na ngeen toog seen kër. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati luula, bu leen fi nekk di cambal cambali mel ne way réer yu njëkk ya. Te booba mag ñaa ngi jàng baat yooyu, mënuñu koo tekki, waaye li muy jëf nag moom mi ngi feeñ ci seenu njaboot. Kon diine ba ca des mooy muru a mbañum rus. Da nga daan bari lool looy bañ, nga xam ne ñu tuddee xaaraan rek. Boo tombee sax añ bu la fekkee ci kër nit, da nga fexe ba aw lay, moo xam da ngay yolli ko dem, moo xam da ngay ñaram ñaramal mostooti jóg, te fekk yaa ngay xiif bi bëgg a dee. Mais al muruatu, mbañum rus. Boroom xam-xam yi dañ ne al muruatu min al mar, al maru mooy ak nit, al muruatu mooy ak nite. Ni nga xam ne ar rajulu mooy ak góor, ar rujulatu mooy ak njàmbaar, mooy góore. Mag ñi loolu dañ ko fonkoon. Am jom, wattandikoo wax nit lu bon te bañ lool ko la wax lu bon, wattandikoo def nit lu bon te bañ lool ko la def lu bon. Loolu yi te Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba nee na almuruatu uxtu diin xaytu faqidat faqidat diin maa. Am looy bañ mooy mbokkum diine. Nit ki su demee ba amul lu muy bañ rek, ñàkk na diine. Dem ci diggu marché yuuxu sa kàddu ba mu kawee, dem ci diggu marché war sa genn wàllu bopp, dem ci diggu marché sol tubéy juy summiku, dem ci diggu marché sol malaabis yi may bëgg a wax, ad-dayiqa war raqiqa wal mushaqaqa. Ñetti yére yi benn baaxu ci. Al malaabis ad-dayiqa, donte jot na day indi forme nit ki, xaraam na. Al malaabis ar raqiqa, donte jot na mi ngi diseene jëmmi boroom ci biir ndax yaraax. Ar raqiqa mooy lu yaraax. Al malaabis al qasira mooy mbub mi donte rëy na, yegsiwul fi mu war a yegsi. Mboolem sàmmukaay yooyu yëpp ay mafatin la tudd, muy yi fitnaal. Loolu jigéen dafa war a sàmmonte ak moom. Góor it nag am na ci lu mu war a sàmmonteel. Li ñu tudd ay sort, góor sol loo xam ne mi ngi yem ci bi muy jubbati woomam, solaat Lacoste wala lu gàtt, ab silettement boo xam ne ngàcc la, jaar ci biir jigéen di waaxar waaxar yi dem ak a dikk. Loolu dafay tàggoo, dafay dàqonte ak i teggin. Moo tax mag ñi fonkoon lool mbañum rus. Am looy bañ, da nga am looy bañ ci sa jëmm ji ba deesu ko ca seen, da nga bañ am looy bañ ci sa làmmiñ wi ba doo ko ca wax, waaye da nga am looy bañ ci sa melokaan wi ba doon a mel noonu. Ngay amee nag looy bañ ci ñi ngay àndal, ba am ñu baree bari ñoo xam ne da nga leen di jox ngànt, doo nangoo ànd ak ñoom ndax woote gu ñuy woote ak i teggin. Tey nag yooyu ma wax yépp ay safaan rekk la. Modèle bi, mode bi bu génnee, bu ko mannequin bi solee.
Defe nañ ne lépp a ngoog, bu subaak jàmm gone yépp daw wuti loolu. Am na benn mannequin boo xam ne dafa xaru, bi bëgg a dee dafa xaru, parce que dafa dem ba yàgg mu gis ne moom daal dañ ko doon nax, alal yi ñu ko doon jox moom mi ngi nii sëyiwut, bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi dara, daa mujj xaru. Gëstukat yi mën nañoo dem ci barab yi loolu nekk. Kon nit ki nite, sàmmonteeg ngorom, sàmmonteeg diineem, loolu ci yarum mag ña la woon. Te boo leen laajoon xadis ya duñ la ko andil, soo leen laajee aaya ya duñ la ko andil, waaye fexe nañ ba aw melokaan woo xam ne dañ ko jëmbat ci seen bopp, jëmbat ko ci seenu njaboot. Nit ki nag ginnaaw ba amul lu muy bañ, moom amul diine lañu wax, waxuñu nag amul alal, loolu mën naa bàyyi xel. Nit def ay garawaaleem, mel nu ko neex, def lu ko neex, ba xëy am lu dul jeex. Waa ji waxoon Asanul Basri ne ko dangaa wax ne daal ñàkk jaamu Yàlla day lor. Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi nii jaamuma Yàlla, defaluma Yàlla dara te jeexaluma dara, ana fa ma lore? Hasan Basri yi ne ko lim la lore mooy Yàllaa ngi nii di Yàlla, ami xéewalam te xamoo ci dara, xamoo ne mooy Yàlla, xamoo ne mooy joxe xéewal yi. Loolu mu la xañ képp jaral na nee na fottiku dem liggéeyi, dem góorgóorlu ci. Kon Yàlla bu ko nit ki defalee lim ko war a defal, dafay am damir mustaqir, conscience tranquille. Conscience tranquille képp, ñëpp yi jàq te jàqoo, ñëpp yi tiit te tiitoo, donte amoo añ amoo reerit, nee na moo gën barib añ barib reer ba noppi dëkke tiitaangeeg njaqare. Kon mag ñi bokkoon na ci liñ daan yare, bañ lu bon, bañ ku bon, bañ fu bon, te loolu lu am solo la. Bañ nañ ko sax ba bu zahira ijtimaaya amee benn phénomène social, maanaam bu dara xewee ci biir réew mi mbaa biir dëkk bi te dew njombe, dañuy gaaw jéebtaane borom njombe wa, dañ koy yuuxu ca kaw, diwa ko fi def de, dinaan waa dëkk sàngama ko def de. Nga dem ci waa dëkk sàngam ñu ne déedéet, waa koñ sàngama ko def de, waa quartier sàngam. Nga dem ca quartier ba ñu ne déedéet, ña sant nangama ko def. Nga dem ci ñi sant nangam ñu ne déedéet, doomi diwa ko def. Lu bon noonu lañ ko daan reeteete. Looloo waraloon nag mbañu rus mën a am. Waaye ginnaaw mbon gi bu dikkee, bu ko waa ji defee ba noppi, day dem fa ñuy wanee lu bon, wane fa boppam. Ña bon ñëpp bëgg ko, ña baax it bëgg ko. Effectivement kooku dañ koo favoriser. Dama ci siyamu xas fosaaxi xasaan jooju Sëñ Tuubaa di jàngale, nga xam ne zahira bi muy xew-xew bi mu amee, dañ ne màndargam caay-caay xasaan lañ, nga xam ne identifié nañ ko ba xam ne waa xasaan a ko def. Te it waa xasaan gépp defuñu ko, seen caay-caay ya, seen saay-saay yaa ko def. Lu bon noonu lañ ko daan def, dañ ko daan topp ba tànk ba dugg ci kër, ñu topp ko ba tànk ba dugg ci néeg, ñu xeñtu tànk ba ba ne bee. Loolu tax kon lu ban amatoon place. Léegi nag soo ko defee ba noppi, ba lañ laay jéptaane, da ngay dem ba taxaw ca podium yi ne maa def lu bon li, maa wax lu bon li, maa mel nu bon li, ñu tàcc la. Loolu bokk na ci li nga xam ne yàq na jamono léegi. Niki noonu mag ñi dañoo bëggoon yiw, ni ñu yiwee woon ñoom ci seen bopp nañ leen daan defanteel ay yiw, togg, yekkale, baawle. Baaw mooy nga amum ndox ca teen ba may ca sa moroom, yanante, jàppalante, toog di waxtaane yu yiw, yu yëpp jikko yu baax lañu woon. Léegi nag am na benn gan bu dugg ci sunu dëkk, ñu naan ko WhatsApp. Moom bu dikkee amatul soxla ci kenn, te yet doo yow dootoo am soxla ci kenn. Man ngaa amul gan sax mu yendu la ba ngoon, yéen ñëpp kenn ku nekk di WhatsApp di sàppe ba ngoon, du ngeen fa waxtaanee ak njub. Mag ñi nag seen yoor yooru ker daf leen daan jariñ, ñu toog fa di waxtaan. Buñ demee ba digg bëccëg, seen keru garab jariñ leen. Bu tàkk saani suufee, ñu génnee seen romb jaan, taal seen ataaya mbaa seen café di jariñante. Loolu mooy waral seen xel ya daan yokku. Léegi nag mën ngaa yendu ci kër ba ngoon, bu ñu la nee peinture ba nu mel sax doo ko xam ndax WhatsApp ba. Loo fa wax ak nit doo ko xam ndax WhatsApp bi, kenn ku nekk di WhatsApp. Loolu bokk na ci li nga xam ne mi ngi réeral yar, di réeral ay teggin. Noonu la mel. Kon fegu nga xam ne man wadaa nafsahu mawadia tuham fala yalumanna man asaa bihi wan. Képp ku jël sa bopp yóbbu ko ca barab yi ñuy tuumaale, nee nañ bul yedd ku ñaaw ci yow njort.
Mag ñi dañ daan dem ci waxtu dem, am na heure génn. Su ñuy dem dañ daan ànd ak keneen, dañ daan ànd ak keneen. Waaye genn gone gu jigéen gu ne wallet génn di dem, toppal kenn, kenn topp ko, loolu dañ ko daan araamal. Waxtu yi génn yi da daan am suba ci 10 heures, boo génnee waxtu njolloor ñu ne fu mu jëm heure bii, soo génnee timis ñu ne moom fu mu yan, fu mu jëm heure bii, soo demee àndoo kenn ñu ne lu muy dox, soo àndee kuñ xamul ñu ne moo koy kii. Yooyu bokk yu ama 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 am solo la woon. Fegul sa bopp, fegul sa bopp. Moussa ba mu demee Madiyana te fekk fa ñaari doomi Suhaybu ya ca fa ñuy roote, ba mu demee fekk leen ñoom ñaar ñëpp ñoo génnoon bàyyi seen baay ca kër ga. Te màggat mu mel ne Suhaybu, màggat mu mel ne Suhaybu, normalement suñ ko bàyyee ci kër ga ñoom ñaar ñëpp ñu ànd dem di rooti, la muy tegtale mooy kon, la muy tegtale kon mooy kenn ka mënoon naa toog ca baayam, waaye déedéet, defuñu ko. Ñoom ñaar ñëpp dañoo ànd di rooti ndax gungente bi lañ ci soxla. Te kat nee na ko sunu papa màggat la, ma nga ci kër ga, te terewul ñoom ñaar ñëpp dañoo ànd dem. Kon loolu la muy tegtale mooy gone gu jigéen buy dem day ànd ak moroomum gone gu jigéenam. Loolu rek moom lañ jublu woon ci aaya bi. Moo tax mag ñi daan bañ ku génn te muuru woo. Sooy génn da ngay muuru ba ne man laj. Gone gu jigéen bu mësaan a dox day dox ci taatu sàkket yi, daw dox ci digg ni mbedd ma, da nga daan gis muy tafu di tefasu, boole ko muraayam, wàccee baatam. Sukkub jigéen ci nuyoo li ko indi mooy baat bi moo wurta kawe te bëgg na laa wane la nuyu naa la. Kon bu nee jarub ci suuf rek nga xam ne kii nuyu na ma. Loolu moo waraloon sababu jigéen buy nuyoo rek ne gafu ne jarub ci suuf. Loolu lépp nag mi ngi aju ci aar sa bopp, ndax Alxuraan ba mu ko waxee ba àggal da ne innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirukum tathira. Ne damaa bëgg ba ëllëgee si biir nag jànq bii woon ci biir kër gi ba yàgg mu mujj di jeeg ci pénc mi, su fi juree doom, doom jooju bu daagoo ci pénc mi kenn bañ koo yeb, doom ja di ko set, di ko set yaay. Loolu laa ci jublu, innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirukum tathira. Waaye xëy di kilifa gu mag cib dëkk mbaa cim réew, mbaa ngay kuñ fay teg bët ci anam yu bari, te ñu fekk sa carrière démb xam nañ ne way juru wa amoon na lu ca manqué, loolu dara jaru ko. Loolu la mag ñi tudde woon al iffa, muy aar sa bopp, fekk sa bopp boobu ëllëgee ki si biir nga am tagg wu rafet. Niki noonu bokk na ci seenu yar daan dimbalante. Maa ngi tudd baat yoo xam ne li ñu tuddee aw, naddante, santaane, yooyu yëpp xeeti dimbalante la woon ci seen biir. Aw nag kiñ may, ki ñuy may soxna mbaa ñu koy bëgg a may soxna moo ko daan def goroom, goroom bu góor mbaa goroom bu jigéen. Mu xëy sant ko mbokki waxambaaneem ñoom ñëpp ñu àndandoo dem ca dëkk ba awi ko, awi ko ca liggéey ba. Xëy xëy bu dee mbàcce ñu bàccal ko tool ba, bu dee bayee ñu bayal ko tool ba, bu dee ji ñu jiyal ko tool ba. Loolu aw la. Naddante nag ñaar ñu am doole la ñoo xam ne seen doole matul, bu kii gontulee moroom ja mbaa mu xëyal ko, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ca tool yi, bu ëllëgee ñu àndandoo dem ca tool keneen. Loolu mooy naddante. Santaane nag ki koy def dafay néew doole ci toolam wala mu néew doole ci këram, santaane ñu rabatal ko, takkal ko ay néeg, wala mu santaane ñu bayal ko ab toolam ba mu set, wala mu santaane ñu sembal ko, wala mu santaane ci yu baree bare ba ci róoj ak yeneen ak yeneen. Loolu ci seen diggante, seen ñoom seen biir, seenu dimbalante ca la woon. Noonu ñu daan dimbalante nag ci jëf, noonu lañ daan dimbalante it ci wax. Daa nga gis koo xam ne doomam dafay jéggi dayo, ñàkk a tege ci yoon, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ci kër kooka ci wenn waxtu, woo ka def njombe wa wala ka dëng wala ka ñàkk a tege ci yoon, Kenn ku nekk ci ñoom sànni ko kàddu yu rafet, ñi fàttali ko démbam, ñi fàttali ko lim war a def ëllëgam, ba mujj mu tege ci yoon wu jub. Kon noonu lañ ko daan defee itam ci yeneen ak yeneen yépp, muy bu ñu waree jëlante soxna amoon na dimbalante, ndax kii kat amul alal waaye ci famille bi la, ñu takkal ko soxna. Kii kat ci famille bi la, amul doole, ñu takkal ko kër, muy sampal ko kër, defal ko sàkkidi ak yeneen ak yeneen. Wala kii kat ku néew doole la, ñu dem sembal ko am sàqam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu baree baree bari ci dimbalante yoo xam ne dañ ko daan seq ñoom mag ñi. Te loolu lépp nag ci cadre yar la, ndax dafa bokk ci cadre yar an nasiha la yenti biir. Niki noonu it amum soxna mii rek nit ko war tollu ci denc, dawuñ xaar ba xam ndax am na million wala am na fas, déedéet, ginnaaw ci famille bi la bokk daal. Ci wàllu aada nag dañ koy daal di may soxna, mooy ñi nga xam ne nag ñoom dañoo gëm aw askan. Su dee ca waa alxuraan nag ñoom daanañu wax ne yow ginnaaw mënoo am alal it war ngaa am alxuraan. Te loolu yonent bi saa sallam denc loo na soxna ci saxaaba yi kenn ca la mokkal ci alxuraan. Kon loolu fekkoon nañ ko fi naka jekk. Soo masaan man alxuraan nag dem ci sa kër yi bokk, soxla wuñ nga andi aw bëy, soxla wuñu am xar, soxla wuñ ñaar dërëm, tari sa alxuraan rek bu subaa jàmm nga yóbbaale sa soxna ak fu ngeen mën a jëm. Loolu danañ ci duggaat ci gën a yaatal lan moo waraloon tari ci biir réew mi, nga dem defi ko sa kër nijaay mbaa sa kër baay. Penc mi boo dikkee jàngi da ngay yendoo tari mbaa nga fanaane tari. Soo xëyee yow mi tari woon alxuraan, waa dëkk bi dañuy daal di dajale waat seeni doom ñoom ñëpp, inscrire leen, jox la leen ne leen ñii lañ bëgg nga jàngal leen. Balaa def semaine ñu takkal la sa néeg, say néeg, defaral sa kër ba nga gën a bokk ca ñu gën a rafet kër ca dëkk ba. Bala nga caa teg semaine, sa nijaay wala sa baay tax wala koo bokkalo askan te ngeen bokk ngor dana yëkkati xale bu jigéen jox la. Kon tari alxuraan ku ko masaan a def da nga daan complété, daawoo dese kër ndax am nga ko ba noppi. Noonu lañ lay joxe ay sàq, nii lañ lay joxe ay fasinaaru góor ci tari bi, nii lañ lay joxe ay nag, nii lañ lay joxe ay gone yooyu jàngal, nii lañ lay joxe itam soxna soo takk. Kon tari alxuraan lañ ci daan jublu mooy kii kat suñ mbokka man na li doomi soxna yi di man, kon noonu noo ci des nañ ko jàppale ci côté adduna. Dimbalante boobu nga xam ne ku xas ba man alxuraan yii dootoo ko tuutle, sa kër dootu doon kër gu ndaw, kër gu mag a mag a mag nga daan am ca dëkk ba. Sab tool it dawul doon tool bu ndaw, tool bu mag a mag, toolu kilifa nga daan am, ndax alxuraan ji ñëppay ñëw jàpp ci say mbir, def la ngay kilifa, def la ngay njiit. Sun jamono ji nag bi nga mënee alxuraan bari xam-xam, day mel ne sax say noon ci lay gën a bare, ndax loo wax ñu ne ah day jaay xam-xam, day jaay ne nangam na. Waaw, damaa yaakaar ne ginnaaw kiy jaay ay ganaar sax nee na day jaay ay ganaar bay jënd ay ganaaram, kiy jaay dugub ñuy jënd dugubam, kiy jaay feer ñuy jënd ab feeram, kiy jaay oto ñuy jënd ci moom oto, ba noppi kiy jaay alxuraan moom ñu ne koy da ngay jaay alxuraan rek, bëgg alxuraanam ji lamb wala xam-xamam bi lamb ba deesu ko ne mukk yow li ngay jaay am na njariñ. Loolu xeex sa bopp la, xeex sa diine la. Gone gu man alxuraan ànd ak wér-gi-yaramam man koo jàngale, seti wax, setu làmmiñ, man riwaayaat yépp, axkaam yeeg yépp nga man ko teg ca, doo delloo benn téere biñ la indi nga mën koo jàngale. Say mbokk di la seetaan def la noonu, au lieu que ñu def la kilifa, au lieu que ñu tabb la, au lieu que ñu samp la. Loolu moo am ci jamono léegi ci ñu bari ñi ma ko sañ a wax. Loolu nag day daal di wuuteeg doxaleenu mag ña, ndax kilifa moom du kenn. Borom xam-xam yi dañ ne bari ay at bari bis la, bari ay bis la. Ku bari ay bis fokk nga bari ay at. Ñu ne waaw, ñu ne waaye nag xel mu ñor ak xel mu mën a jàpp, ñu ne kooku moom don la, mayug yàlla la. Moo tax aw askan xeet bu leen suñu borom mayee boroomi xam-xam ñu sàggane boroom xam-xam ya, mbaa am réew suñu borom may leen boroomi xam-xam ñu sàggane boroom xam-xam ya, ci dellu gannaaw la ñuy gën a dëkk, ci lañ gën a sax ci jëm kanam. Xam naa ñëw na nag ci waxtoom, comme ñoo ngi ci domaine alxuraan ak doomi soxna. Mbokk yi, am kaang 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 de ci bopp lañ ko xamoon, mooy boo weesoo jëbi te àggoo ca ndonga, foofu la am kaang di nekk. Effectivement alxuraan foofu lay banku, moo tax ñu tudde boobu borom am kaang, diw am kaang la. Ndeysaan mag mu baax ma Dafa weranteeg benn waay, mu ne ko nañ dóor ci kaamil, ñu wër wër kaamil amuñu ko. Mag mi sëgg ne ko dóoral fii, muy dóoral ci kaang mi, booy dóor ci kaang mi rek day di dóor ci Alxuraan. Nee na ko man maay Alxuraan.
Kon nag mag ñi noonu ñu jàppalante woon démb, bokkoon jom, bokk luñ bëgg, bokk luñ bañ. Lañ bëgg mooy lu baax, lañ bañ mooy lu bon. Ci lañ amoon ak jàppalante ba kenn ku nekk sañ a yar sa doom, waaye sañ a yar sa doomi moroom. Soo masaana romb sa doomi moroom ci lu mu war a def, da ngaan ko yow day kaay, lii de waroo ko def ndax yow ay doomi diw. Xale ba rus ca ba ne la bàyyi diw, dootuma ko defati, dootuma ko defati jooju nag dootu ko defati mukk. Léegi nag mën ngaa yar gone, wax ko dara tey tere ko ko, bu subaa jàmm la ci gën a dem, bu gën a subaa la ci gën a dem, day mujj ne këjji këjjiiral, booy wax ak moom sax du la dégg. Kon bokk na ci yaru, bu defaru amee ci dëkk bii abi environnement bi mooy mujj di defare. Ndax boo séenee lu dul, boo def lu dul noonu ba seen sa baay da ngay daw, boo séenee sa moromum yaay te donte du sa yaay da ngay daw, boo séenee sa moromum baay donte du sa baay da ngay daw, boo séenee sa mag mbaa sa moromum mag da ngay daw. Daw googu ñu daan daw ak a làqatu nag, loolu moo waraloon lu bon lii daan néew. Léegi nag ki def lu bon moom dañ ko ne fésal, leeralal, dëgëral bopp, yoway ki nga xam ne yaay kenn ku kenn mënalul dara. Moo tax borom xam ne tënkoon ne man lam yurabbihil abawaani yurabbihil malawaani aw yurabbihil malakaani. Képp koo xam ne sa yaay ak sa baay nag yaruñu la, doxal, àdduna dana la yar. Képp koo xam ne àdduna yaru la, doxal, bàmmeel dana la yar. Waaye yar moom il faut nit ki dana ko def. Su ko defee nag bu ëllëgee ñu duggaat ci tombum ñaareel bi ci Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ak yar. Ndax lii ma wax nii, mag ñi daan yare ay sëriñ lañu woon, ay doomi soxna lañu woon, bañoon lool ak ceddo. Ceddo aw xas la woon bu njëkk, moo ko yëwadi ñoo xawoon a niroo. Mag ñi dañ daan daw buur yi, ndax kër buur moom la fa nekkoon mooy defal sa lu la neex, defee ko nu la neexee, maa la aar. Mag ñi nag dañ daan yóbbu seeni doom, bokk na ci rek Maam Mor Anta Sali mii rek ci bu yàggul taqoo woon na ak Lat Joor ci yi nga xam ne bu ca jàppul du baax, waaye sore woon na ak Lat Joor ci pas-pas yi nga xam ne su jaxasoo ak moom ak njabootam duñ mel nam bëgg. Loolu moo waraloon fu mu Lat Joor masaana dëkk, da daan dëkk ci beneen dëkk boo xam ne bu ko Lat Joor soxlaa dana mën a dem, waaye nangul woon seen ñaari njaboot yi jonjoo. Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba nag ëllëg ak yar moom lañ leen jox rendez-vous, dig daje ci As-Samadiyya, muy banqaas buy tasaare xam-xam di jàngale te lépp dëppoog yarub Sëriñ Touba, ka ca booba di Sëriñ Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbakke. Ñi ngi gërëm Sëriñ Samb bu baax ci taxawaay bi ak ni mu réalisé émission bi, di gërëm di sant ñi nga xam ne ñoo doon topp bañ tàmbalee ba léegi émission bi ci bu démb ba ak bu tay bi. Bu tay bi dugg nañ ci mag ñi ak seenu yarin, donte am na nag ay des-des, ndax bari na baat yi ñuy wax tudde ko aw saaga, fekk ci domaine yar la. Xam naa bu ëllëgatee bu ko waxtu bi laajee danañ ko dugalaale ci biir émission bi, door a ñëw ci Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba ak tarbiya. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Sëriñ Saalihu moo leen di nuyu, di leen baal ak te di leen ko baalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.